Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Tàmbalee nuyoo bi nag ci suñu kilifa, muy directeur Service national de l'éducation et de l'information pour la santé, di monsieur Bara Gaye. Di nuyu mbooleem kuy liggéey fii ci Service national de l'éducation et de l'information pour la santé, rawatina nag Abdou Latir mi nga xam ne moo yor service digital bi, ak suñu caméraman séeréer bu mag bi, di Ndofène. Di leen gërëm, di leen sant, di nuyu nag mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi safoo suñu plateforme bi bu SNEIPS, du Service national de l'éducation et de l'information pour la santé, di banqaasu ministère de la Santé et de l'Action sociale bi nga xam ne moo yor bépp wasaare bépp xibaar jëm ko jëmale ko ci mbirum wér-gu-yaram, di ko baaxe askan bi. Donc ñu ngi safoo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi visiter suñu plateforme bi. Di leen wax nag ne télévision baa ngi ci yoon bi, mu di MSAS TV, télé bu soobee Yàlla dana tàkk, parce que suñu kilifa mu ngi def kem kàttanam pour que télé bi commencé. Suñu waxtaanu tey bi nag dafa wax am lu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, lu am maanaa. May wax ne labbayka laa suma laka labbayk, labbayka laa sharika laka labbayk, innal hamda wa rahmata laka wal mulk laa sharika la. Mbokk yi, loolu ku ko dégg nag sa xel dem ci aji Màkka. Gannaaw 2 at yoo xam ne wax dëgg Yàlla aji Màkka bi amul ndax mbas mi nga xam ne moo lëmbe àddina bi. Ren nag bu soobee Yàlla aji Màkka dana am. Bu soobee Yàlla jullit yi daanu siyaare ji yonent bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu di lu am solo. Moo tax toujours may wax ne mbas mi ñun wax dëgg Yàlla war nañ ko bàyyi xel, ndax loo xam ne moo la tere aji Màkka 2 at, tere laa dem Rome, ñu naan la restez chez vous. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi koy tuutal rek, xamoo li ngay def. Lii leçon bu rëy la ci àddina wërngal këpp. Ba tax na mbégte amaat na, mbégte ñëwaat na, même si Arabie Saoudite ren dafa wàññi nombre ujaaj yi, Sénégal dina am lu tolloog presque 6000 ci ay ujaaj yoo xam ne autorisé nañ ko, muy 5800 pèlerins dinañ ko am ren. Bañ ko yëgee, dafa am lu ñuy wax Haut Conseil à la sécurité sanitaire mondiale One Health yi nga xam ne docteur Adjaratou Diakhoum Ndiaye moo ko jiite. Dafa daldi ca saase ànd koog Haut Commissariat au pèlerinage à la Mecque yi ci Sénégal, ànd ak moom organiser ndaje bu rëy boo xam ne secteur yëpp ñu nga fa nekkoon fee ca Somone. Yàlla dogal nag ñun suñu kilifa daal di ma fay yebal, ma bokkoon ca ndaje ba. Ñu doon tëgg li ñuy wax protocole opératoire normalisé pour la sécurité du Hajj 2022, maanaam saytu bind li nga xam ne lépp wareef yi nga xam ne yëpp war na encadrement bi, war ujaaj yi, pour que aj bi depuis balaa ñuy jóge Sénégal, bu ñu demee foofu ci Makka, ci Muna, ci Musdalifa, ba ñuy dellusiwaat ci jàmm ak salaam seen njaboot, yan matuwaay lañu war a jël ak yan taxawaay la encadrement bi war a am ak lan la ñuy xaar ci ujaat bu ci nekk. May fàttali ne Makka bi avant la, pendant ak après, maanaam balaa ñuy dem ujaat bi naka la war a def, bu demee naka la fa war a nekkee, Ak bu ñibbisee naka la war a def. Bi ci njëkk mooy ci visite yi balaa muy dem, parce que umpalewuloon ne at mu jot ujaaj bu ci nekk dañu lay laaj visite médicale, te mu nekk lu am solo. Visite médicale ba nag nam daan demee am na coppite, parce que dañoo nekk ci mbas, donc am na yeneen lu ci yokk. Waaye ya ca njëkkoon yi nga xam ne moom moo daan am toujours ci façon ñàkk ya ak ci façon visite yi ak li tax bañ naan yow mii kat apte nga, mën ngaa dem, loolu duma ci dellu si, mais dinaa dellu si ci ñaari mbir. Benn bi mooy at bi ren, at bi dafa changé. Ren dañu ne ujaaj bi warul weesu lu ëpp 65 at, mu di li am solo. Kooku mooy benn. Ñaareel bi mooy ñàkk bi. Ñàkk ya daan am day am ba tey, mu di méningite, mu di fièvre jaune, mu di ay ñàkk yu demee ne ñàkku grippe bi, yooyu moom mu nga am ba tey. Am na ci obligatoire, am na ci yoo xam ne c'est pas obligatoire, mais li ci am solo mooy ñàkku mbas bi. Ala kulli xaal, ujaaj bu nekk war nga koo def, te commission médicale bu bi, plateforme bi, dinañ jël bépp matuwaay pour que ujaaj bu apte ñu ñàkk la. Test bi, c'est pas obligatoire pour dugg Arabie Saoudite, mais dina am solo pour ñi nga xam ne voyagistes privés yi nga xam ne dañuy def escale ci yeneen réew. Ñooñu tamit, ala kulli haal, il faut ñu respecter conditions d'entrée dans ces pays yi nga xam ne foofu la ñuy jaar. Mais lu bu dee Arabie Saoudite moom, ñàkk bi la ñuy laaj, te ñoom dañoo am ñàkk yoo xam ne moom lañ autorisé. Bu fekkente ne ujaaj bi ñàkku na, bu weesoo 6 weer, dañ koy laaj vaccin de rappel. Moom la ñuy wax rappel bi nga xam ne Sénégal aussi autorisé na ko depuis longtemps, nga xam ne boo ñàkkoo lu ëpp 6 weer, da ngay def rappel bi. Ñàkk yi ñuy laaj nag Arabie Saoudite, Pfizer la, Moderna, dégg nga ma, AstraZeneca bokk na ci, ak Johnson and Johnson. Bu fekkente ne Sinopharm nga jël ñaari dose, il faut nga dàbbali ko ak Johnson and Johnson. Loolu donc defe naa ne leer na, te donc commission bi dina jël matuwaay yépp pour respecter loolu nga xam ne moom la waa Arabie Saoudite dogal. Beneen bi ci topp mooy boo ñàkkoo ba noppi nag, dafa am lu ñuy wax passe sanitaire boo xam ne bii sa këyit sa il faut nga jël ko ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Mooy këyit bi nga xam ne moom lañ lay jox bu wane ne yow mii kat ñàkku nga ba matal. Te loolu, non seulement na nga ko jël, mais aussi na nga ko denc bu baax, bu mu la réer benn yoon ba balaa nga fiy jóge. Boo yeggee Màkka, même buñ ko vérifier ca aéroport ba, dee ko yor, di ko denc, di ko gàlloo saa su ne, parce que à tout moment, même ci biir Màkka, mun nañoo taseeg yow laaj la ko. Bu fekkee ne yoroo ko, mun na andi ay problème. Donc lii laa amoon lu may baaxe ujaaj. À part loolu nag, nañu respecter aussi les mesures barrières, parce que aussi ci plateforme bi day am ay dajaloo, nit ñi dañ fay daje ci visite yi, ci yooyu ak defar seeni këyit. Dañuy dajaloo Màkka ci aéroport yi, dañuy dajaloo ci hôtel yi, dañuy dajaloo même ci biir aj bi. Donc dañu leen di ñaax encore une fois ñi jël ñu respecter digle waa kër docteur, di takk seen masque, di raxas seen loxo ay ndox ak ndox ak saabu saa su nekk. Ba pare, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne jotewuñ ci ndox ak saabu, ñuy gàlloo butéel bu ndaw bu gel hydroalcoolique, di ko raay seen yoxo. Lu am solo la, parce que imagineel ci plateforme bi déjà fii ci Dakar, yow nga ñàkku, préparé, def say visite yépp, mate ba pare, après nag ñu wàll la Covid 19, ñu ne la mënatuloo dem. Te loolu day nekk lu metti, fekk nga tàggoo, waaj, dajale, def lépp, sa wareef yépp ba pare, après ngay positif.
Te loolu wax nañ ko, waxaat ko, ñàkk bi teewul nga mun a am doomu jàngoro bi, mais bu fekkee ne ñàkk nga am doomu jàngoro bi, da lay semmal. Gannaaw nag ñàkk bi du la aar nga bañ a am doomu jàngoro bi, nga war a continuer di respecter mesure barrière yi. Donc mesure barrière yi da nga ko war a respecter fii ci réew mi, ci plateforme booy jaabante di def say visite. Am na ñoo xam ne dañuy jóge ci région yi di ñëw Dakar di jaabante. Boo yéegee ci avion bi naka noonu, boo yéegee Màkk naka noonu, booy ñibbisi naka noonu. Comme ça nga aj ci sécurité, ci jàmm ak salaam, mu aar la, ñàkk yi aar la, nga respecté li nga xam ne mooy digle waa kër docteur. Boo nekkee Arabie Saoudite itam, wax dëgg Yàlla, nga respecté digle waa Arabie Saoudite. Ci réewu jàmbur lañ dem, bépp mesure bu ñu teg jëmale ko ci sa pour aar la, aar ak nga am wér-gu-yaram aussi, da nga ko war a respecté, nga aji ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, fekk sa njaboot ci jàmm. Ñu koy ñaanal bépp ujaat, di ñaan aji màkk jàmm ak salaam, yéeg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ba suñu réew Sénégal, nga xam ne aji màkk bi mu na am 2019, ñun lañ woon classé woon troisième ci réew yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo gën a respecté aj bi, ñoo gën a mun a toppatoo seeni ujaaj. Ren au moins ñu jël deuxième, parce que jël fa première moom dana jafe, ndax wax dëgg Yàlla toujours Arabie Saoudite la ñuy classé premier. Waaw, loolu nag moom dana ma jaaxal, parce que Arabie Saoudite moom at mu nekk rek ñu ne ñooy pay. Waaye nag wax dëgg Yàlla am nañ ci droit, mais ñun nag nañ fexe bi yoon comme troisième lan daan jël, bi yoon ñu jël deuxième ci suñu comportement ay ujaat, muy lu am solo. Et donc loolu mënuñu ko lu dul ñu am discipline, di ci woo ñëpp nag, voyagistes privés yëpp, ñu àndandoo gouvernement bi ak Haut Commissariat au pèlerinage, waxtaane ko, diisoo ko, respecter procédure opératoire normalisée yi nga xam ne tëgg nañ ko, génne ko ci ndaje boobu bu rëy boobu ma doon wax sànq. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.